Salaamaaleykum, ba tey ñu nuyuwaat leen mbokki téléspectateurs yéen ñi safoo Palor TV en direct, comme niñ koy defee sànq ci màggal gi nga xam ne mooy màggalu Sëñ Fallou. Ba tey ñoo ngi ci kër Sëñ Fallou gi, waaye ba tey ñoo ngi ci njabootu Sëñ Fallou ba tey di ut ay leeral rek ci Soxna Jaara, nekk waajur, nekk doom ci Sëñ Fallou. Ñu koy laaj ay leeral moom tamit tey màggal gi lan moo ko untu ak Soxna Jaara, yow tamit fan nga jaar ci njàng mi, Soxna Jaara Buso, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar bu baax ci bis bu tedd bi ñu nekk, di leen ndokkeel bu baax a baax nag ci taxawaay bi. Waaw, dañuy ñëw rek ci màggal gi, ndax màggalu Kazu Rajab moom, comme ni ko ñëpp xamee rek, màggal la koo xamante ni lislaam bi yëpp ko war a màggal, waaye tamit rawatina ñun murit yi nga xamante ni Yàlla dañu cee defal tawfeex. Waaw, màggal la goo xamante ni nag, màggal la goo xamante ni lislaam gépp dañ koy màggal, waaye rawatina ñun murit yi, ndax Yàlla dañ cee defal tawfeex ju rëy rëy. Li ñu njëkkee nag mooy lan moo waral ñu naan Kazu Rajab, ndax mooy bis bi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la defoon reñaan jëm ci suñ borom subhanahu wa taala, ci aaya bi nga xamante ni suñ borom mi ngi ko ci leeral naan: ba'da a'uuzu billahi min ashaytaani rajim, subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alxaram ila almasjidi al aqsa alladi barakna xawlahu linuriyahu min ayatina. Ci la suñ borom di leeralee muy bis bi nga xamante ni ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam reñaanee min al masjidil xaram, jóge ci masjidil xaram jëm ci masjidil aqsa ngir dajeek subhanahu wa taala. Waaye ñun nag dañ cee amaat tawfeex ju rëy rek, ñun yoonu murit, muy bis bi nga xamante ni ñaareelu xalif Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul di Sëriñ Fàllu mi ñu duppee suñ waajur wu tedd yi ci biir, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool, ci la gane woon jamono. Muy bis bu symbolique ci lislaam, bis boo xamante ni bu ñëwee julli ñi ñëpp dañ koy waajal, julli ñi ñëpp dañ koy màggal, waaye rawatina ñun yoonu murit. Bis bi nag sëñ bi Seex Sëñ Fàllu daf ko doon màggalal boppam bi mu fi nekkee, dénk tamit yoonu murit gépp ak murit yépp ñu koy màggalal bi mu fi jógee. Muy bis boo xamante ni ñun nag dañ ci am cër bu rëy, muy suñ waajur wi. Mën naa ne bañ xàmmee wala bañ juddoogul ba léegi moo koy màggal, di ci def lim mën ak lim mënul, te diñ ci soññ lool, ndax moom daa doon am murit saadix boo xamante ni lépp rek muy màggal yépp yi nga xamante ni màggal la yoo xamante ni daa aju ci yoon wi da koy def. Waaye rawatina bis bii nag nga xam ne Sëñ Modou Bousso Dieng di taawub Sëñ Fàllu moo ko digaloon ne ko dee ko màggalal sa bopp. Loolu daal lañ amoon ci gàttal daal, muy bis boo xamante ni bis bu am solo la ci ñun ñu koy màggal. Waaw, bu fekkee nag question bi nga ma laaj muy ci njàng mi, ñun nag dañoo doon ñoo xamante ni mën naa ne ci diine lañ ñu yar, ndax suñu waajur yi ba ñuy am 6 at jàpp 7 lañu yóbbu ci daaray alxuraan. Fa lañ def 3 at jàng alxuraan ba mokkal ko, bind ko ba noppi mën koo tajwid ak lépp lu ci aju, jàng tamit njàngum xam-xam. Bañ ca jógee tamit ci lañ dem ci école yi, ndax dañ ne daal dëgg la danañ jàng njàngum diine, waaye tamit danañ jàng njàngum àdduna, ndax fi jamono ji toll la. Bañ demee ci école yi ci lañ fa def 3 at rek, ci lañ amee certificat ci école Badiane May bu nekk fii ci Touba. Bañ fa jógee demaat ci excellence, tëb ay classe, def BFEM, ba ren ji ñi ngi def seconde S ci lycée bi nekk Xayra. Mun naa ne ci gàttal daal loolu lañ tollaguñ ci njàng mi, donte nag dañuy jàng rek xamaguñ lu bari, waaye daal foofu lañ tollaguñ.
Soxna Jaara, wax ji am rafet na loolu, kàddu yi tamit yemoo naa ak liñ la laaj. Waaye Soxna Jaara, ci ñaata at nga mokkal alxuraan?
Waaw, man may am 10 at laa mokkal alxuraan. May am 10 at laa mokkal alxuraan. Bi ma jógee ca daara ja, may am 11 at ci laa wattu téere. Xam nga fii moom dañuy jàng téere xam-xam yi nga xam sëñ bi moo ñu ko sas, muy mën ne ay tazawudu saxaar, tazawudu subaan, ay naxju, ay jawhar yi nga xamante ni boo jàngee ba pare moom ngay jàng ngir mën a xam tawxiid ak fiqh, moom lañ jàng. Biñ ci jógee nag ci yaakaar naa 2014 2015 ci lañ dem ci école yi Waaye teewul nag ñu continuer di jàngale njàngum diine mi boole kook njàngum àdduna mi, waaw.
Am na solo, soxna Jaara, jërëjëf, jërëjëf soxna Jaara. Nuyu la, ziaraat la rek, di la ñaanal suñu borom tamit def la mag, waaye def la tamit nga sut sa turandoo li nga xamante ni mooy gudd fan, waaye yokk tamit xam-xam bi, ndaxte tamit du tey rek nañ toog. Macha Allah, dañ lay ñaanal suñu borom daal lafal la cat, aaral la boppam, téyel la boppam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaye ba tey yéen tamit sama cameraman yi, yéen ñi safoo Palor TV, ba tey yéen a ngi en direct ci li nga xam ne mooy màggalu sëñ Fallou gi. Waaye ba tey dañuy ànd ak yéen rek topp li nga xamante ni mooy màggal gi, incha Allah, ak Palor TV, dara du leen réer, incha Allah. Merci beaucoup, ci kanam.